Mbokku internet yi, dal leen ak jàmm. Dooree xibaar yi ak li nga xamante ne nag moom mooy gestion 767 milliards yi nga xamante ne nag ci wàllub inondation yi la. Macky Sall nag daal di nay laaj IGE nag mbir mi nag fan la toll, wala boog ñu daal di leeral loolu le. Li ni mel nag gannaaw conseil des ministres ba nga xamante ne nag daal nañ koy amal semaine bi ñu wees, njiitu réew mi daal dinay dellusiwaat bu baax a baax ngir ñu mën a am ab leeral ci li nga xamante ne nag moom mooy boobu lépp koppar bi nga xamante ne dugaloon nañ ko ci wàllub xeex li nga xamante ne nag moom mooy wàllub inondation yi ca diwaanu Dakar. Bu ñu sukkandikoo nag ci bii lépp xët di Le Quotidien nag, daanaka njiitu réew mi nag bëgg na xam bu baax a baax boobu lépp xaalis ba nga xamante ne dañ koo jagleloon wàllub inondation bi fan la toll. Kii di Momar Ndaw nag, nekk président association consommateur yu Sénégal di ASCOSEN nag, rafetluwul benn yoon li nga xamante ne nag moom mooy yokkute li nga xamante ne moom mooy wàllub dund gi. Daal dinay xamle ni ki li ni mel ab complot la bi nga xamante ne commerçant yi nag ñoom ñoo ko daal di teg. Moom nag daal dinay xamle ni ki mënul concevoir ni ki compagnie sucrière bu Sénégal nag daal di am li toll ci 35 000 tonnes suukar, te it ñu daal di yëkkati ay kàddu daal di xamle ni ki askanu Sénégal nag daanaka fi mu toll ni lii di suukar si daal dina fi manqué bu baax a baax. Daal di nay insisté waat ci boobu lépp mbir ngir xamle ni ki li ni mel ab complot la ci ñi nga xamante ne nag commerçant yi ñoom ñoo ko daal di teg ci kaw table gi. Toftal ci li nga xamante ne nag moom mooy agent ministère du commerce, ñooñee nag daal dinañoo door li nga xamante ne moom mooy affichage prix yi nga xamante ne nag jagleel nañ ko ci wàllub dund gi ci boutique yi. Li ni mel nag niki démb lañ ko daal di door. Yooyu lépp agent yu ministère du commerce daal nañoo wër nag Dakar wërngël képp, boutique yi nekk ci koñ yi, ñu daal di leen fixé li nga xamante ne moom mooy prix yi nga xamante ne nag war nañ ko mën a jaay askan wi ci wàllub dund li. Addu ci leneen ngir waxtaanee nag dëddu ndaw bi nga xamante ne am na 5 at ca Olympique Club. Li ni mel nag ab maître nageur daal dinañ koy teg loxo, ndaxte jàpp nañ ni ki ab sagganam nag moom moo tax ba boobu lépp ndaw nag daa di ñàkk bakkanam ci boobu lépp piscine. Xale boobu le nag, bu ñu sukkandikoo ci ñamu àndaloon, daal nañoo xamle ni ki dañ ko bàyyi woon ci piscine bi nga xamante ne nag moom la ñu jagleloon xale yi, waaye ñoom nag ñoo ngi woon ci beneen piscine bi. Yooyu lépp maître nageur, au lieu que ñu bàyyi xel ci xale yi, waaye nag daanaka ambiance bi ak fecc bi moom moo leen yitteloon ba xale bi nag daal di jóge ci piscine xale yi wutali ci li nga xamante ne moom mooy piscine ba ñu jagleloon ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy mag yi. Li ni mel nag ci boobu lépp piscine nag la bakkanam daal di root. Toftal ci leneen li nga xamante ne moom mooy trafic faux passeport, dik nag daan nay teg loxo ñaari député ca Assemblée nationale. Ba tax na nag jàpp nañu ni ki beneen scandale nag ñëw na teguwaat ci kaw Assemblée nationale, gannaaw bañ doon àddu ci ki nga xamante ne moom mooy Seydina Fall, ñu gën ko xamee ci turu Bougazelli. Bu ñu sukkandikoo ci lépp information yu Seneweb daal di jagle, ñaari député nag di ES ak BD jot nañ leen teg loxo ci li nga xamante ne nag moom mooy trafic faux passeport diplomatique. Li ni mel nag, division des investigations criminelles, gannaaw enquête bi mu amal nag, ci la daal di teg loxo ñaari député yooyu le. Toftal ci lu néew li nga xamante ne moom moo tukkee ci xibaaru bitim réew, askanu Guinée nekk ca diwaanu Dakar rafetlu nañu bu baax a baax demu ki nga xamante ne nag moom mooy Alpha Condé. Ndar keppee ko ak xibaaru tàggat yaram yi, bii lépp légende di Pelé nga xamante ne nag dañ ko opéré gannaaw ab tumeur ba mu amee, te it ñu jotoon ka hospitalisé semaine bi ñu wees. Moom nag Sao Paulo, ñu gën ko xamee ci turu Pelé, jotoon nañ ko opéré gannaaw tumeur bi nga xamante ne amoon na ko. Daal nay xamle nag ci réseaux sociaux yi ni ki match bi nga xamante ne nag ñoo ngi koy dëmmal dina ko football moom it. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy gaynde yi, daanaka danañ laale ak Diable Rouge yi ni ki tey, mu nekk ab ñetteelu rencontre bi nga xamante ne nag dina am diggante ñaari équipe yooyu la nga xamante ne xamante nañu bu baax a baax. Équipe nationale bu Sénégal nag dana laale ni ki tey bu 16h jotee ak Brazzaville, mu nekk ñaareel match bu groupe H ci éliminatoire li nga xamante ne nag moom mooy Coupe du monde zone Afrique. Yooyu lépp ndaje, ñaari adversaire yooyu le daanaka xam nañu.
Ko bu baax Diable Rouge yi nag nga xamante ne Sénégal jotoon na leen dóor ci bii lépp match ba nga xamante ne amaloon nañ ko ci 2 bal ak 0. Niki tey nag nañu jàpp niki Sénégal nag fi mu toll nii li ko yitteel mooy jël première place ci poulam, waaye nag laata loolu di am, ñooñe nag faw ñu am ndam ci li nga xamante ne nag moom mooy duel bi nga xamante ne war nañ ko amal ak Diable Rouge yi. Ñooñee tamit ñi ngi wër seen succès bu njëkk gannaaw nul bi nga xamante ne nag amaloon nañ ko seen diggante ak Namibie. Lii nag la ñu war a mën a jàpp ci ab tënk bu yem ci li nga xamante ne moom moo tukkee ci xibaar yi.